Observateur, ñu daal di ñëwaat rek ci kon li nga xamante ni Apulaay fa nga ko daa def de yóbbuwoo ko fa. Ñu dem kon ca écran bële gën a xolle kon li nga xamante ni moom mooy waa ñëw na kon muy ki nga xamante ni mooy Mass Mbeng. Gis nañ ko, kii nag Maroc la nekkoon. Xale bu jigéen bi dañ koo jàppoon mu nekk di yëngatu ci wàllu GP. Ndekete Mass dafa jël dorog dugal ko kon ci GP ba mu ko yónnee, ñu jàppoon ko. Mass nag kon mujj nañ koo teg loxo. Gisoon nañ fan yëpp ci réseaux sociaux yi li mbir mi daal di yëngale ba ñu ko doon jàppale. Président Macky Sall tamit gis nañ ko noonu rek jëm ci libération détenus politiques yi ak tamit décrispation bi nemmeeku mel ni justice bi joué na ci rôle bu am solo comme ni nga ko waxee Saint-Louis tamit, ak tamit li nga xamante rek mooy dëj bi nga xamante ni njabootu ñi ñàkk ci seen bakkan ci géej gi jafe na te muy gone yi doon dem ci boobee géej. Kon ba léegi pour ñu dëjal leen dina jafe ndax métit bi nga xamante ni kon moom moo topp yooyu njaboot. Ñu wax ci beneen yéenekaay di waaw Enquête. Enquête moom ñëw ci mbiram terrorisme ak tamit mbiram Grand Bassam ak Ouagadougou, ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo doon finance yooyu terroriste ba yéenekaay bi ci ñoom la daal di ñëwaat, ak tamit ki nga xamante ni mooy sëñ Bara Dolly, moom mi daal di proposé rek ñu daal di aar président Macky Sall bis bu jógee ci nguur gi, bañ koo toppee dara ngir xëy na bañ a yee fitna ci réew mi. Loolu moom la gisee, ak tamit exigence yi nga xamante ni Front de résistance nationale daal dina koy jox émissaire xalif général des mourides jëm rek ci tolluwaay réew mi. Nga gis Abdou Mbaye ak kii di Serigne Bass Porokhane, démb la woon ndaje mi. Yéenekaay bii di waaw, ñu wax ci Le Quotidien ak tamit tension bi nemmeeku diggante pouvoir bi ak kujje gi. Mu mel ni sëñ Mountakha Mbacké daal am na ay jéego yu am solo yoo xamante dox nga ko ci ba jàmm nar a dellusi kon ci ñaari wàll yooyu daal. Nee na rek pouvoir moom kenn mënu caa egg ba pare di yee fitna jaare ko ci ngànnaay wala nga yor ay xeer, muy kàddu yoo xamante ni kon sëñ Bass Porokhane moo ko yëkkati démb ci boobee ndaje. Gis nga ko tamit ki nga xamante ni mooy professeur Babacar Kanté mi jiite kon dialogue politique bi daal am na ay kàddu yoo xamante yëkkati ni ko ci yéenekaay bi. Ñu wax ci beneen journal moom it daal di ñëwaat rek muy Record. Xam naa temps bee tax ñu daal di gaawantu asu ak tamit li nar a xew ci diggante Sénégal ak Congo jëm ci wàccaay. Kon ki nga xamante ni kon mooy Nampalys Mendy, moom it ku bees la di gan, am na kàddu yoo xam ne yëkkati ni ko ci Record jëm rek kon ci intégration bu équipe nationale. Ñu wax ci Stade, moom it gis nga ko, Sadio Mané ngi noonu ci xëtu yéenekaay bi, ak tamit Sénégal bi nga xamante ni qualifié na. Lions yi kon doona war a rek wane football bu rafet na comme qualifié nan, ñu wane kon football bi ni malal naan am Jóob indi jaay ji ñu gën ko gis, ndax loolu manqué na kon ci équipe nationale bi. Ah, Mortala sunu làmb pour jeexal. Waaw, gis nga ko noonu kon muy Gaston Production bi nga xamante ni war naa présenté ay affiche am jëm rek ci combat yu mag yi ci 4 avril bi diggante Balla Gaye ak B52. Xaw ma ñibbi si na am déet. Moom ba ma waxoon na jafe-jafe wér-gu-yaram ci Pologne ba ñu yóbboon ko ca France. Sa Thiès ak Moussa Ndoye, Pakala ak Forza ñoom it war nañoo laale.
Merci beaucoup Chérif. Mu nekkoon li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi. Ñu jaaree foofu xuus de ba dem rajo.